Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ziyaare yi dara waralu ko loolu, da ngay gis nit bëgg ko ci Yàlla, jàppee ko nitu Yàlla. Loolu laay wax, jàppee nit ki nitu Yàlla, nga ñëw ziyaare ko te Yàlla tax. Loolu mbëggee la ko lal. Ndax ibna ke Sayidi Ibna Ataillahi Sakandari daana wax qawmun aqaamahumul xaqu, dafa am ay nit ñoo xam ne Yàlla def leen taxawal fi maqaamil xidmati, wa qawmun ixtasahum bi mahabbati. Dafa am ñoo xam ne Yàlla def leen tàggat ñu liggéeyal nitu Yàlla yi, bëgg leen. Am ñoo xam ne Yàlla def leen a jagleel bëgg Yàlla. Te bëgg nitu Yàlla nag dëgg-dëgg moom mooy bëgg Yàlla, ndax Yàlla moom nit ki xippiwul bëtam rek dajeeg moom, waaye soo bëggee dajeeg Yàlla il faut nga jàpp nga topp nitu Yàlla. Moo tax bàyyi ne wasila gaa ngi noonu, Alxuraan a ngi wax wattabi sabila man anaaba ilayya, toppal yoonu ku dellu ci man. Dañ ma invité ci benn jàkka, yaakaar naa mën na léegi 2 at wala 3, ci Gatineau ci biir Canada. Te ñi ma invité ñoom ay suufi yu lañ, waaye nag comme que jàkka ji ñi ciy jullee am na ci ñoo xam ne dañu ay mutasawwifina, ñu ne su ma ñëwee naa leen waxtaanal diggante timis ak gee. Ci waxtaan googu ma doon waxtaan ak ñoom, ndekete ñi ëpp ñi teewoon ci jotaay gi nekkuñu al mutasawwifina. Man nag dama jël thème bi rek, yaakaaroon na comme que ñi ma invité xam naa imam bi ak yeneen ñaari ñi topp ci moom ay nitu tarixa lañ. Ma jëloon waxtaan gi rek jubale ko ci mbiru tasawuf ak nan la ñuy def ba laabal xol ci Yàlla, ak nit ki su bëggee njëriñu ci Yàlla ban buntu lay aw. Ma ne kenn mënul njëriñu ci Yàlla fekk utoo nituk Yàlla sëriñ mu wommat la jëlee la jëmee la ci xadrak Yàlla gi. Ba ma waxee loolu nag, benn waaye nga fa boroom xam-xam la, moom ma doon xaar. Bi may pare mu ne ma fan la Yàlla wax ne soo bëggee Yàlla il faut nga topp nit. Yàlla ma dimbale ma indi aaya googu mu jege woon ma lool. Ma ne ko wattabi sabila man anaba ilayya, Alxuraan la. Alxuraan nag su ñëwee daanaka wax amatul, ndax aaya gi daa leer, wattabi na nga topp, soo ma bëggee man Yàlla, wattabi na nga topp sabila yoon man ki nga xam ne anaaba ilayya dafa dellu ci man. Cheikh Abdoulaye Dia moo ci daan yokk, dafa dellu ci man lakk ci samay leer ba mel ni weñ gu xonq ci safara, ba soo laalee weñ gi, weñ gi lakk la, nga ne weñ lakk na ma, te weñ daawul woon lakke, waaye dafa jaxasoog safara gi ba mujj nekkaat safara gi, safara gi nekkaat ko. Mu ne soo amee ku mel noonu ci Yàlla, fekk amoo ku mel noonu ci Yàlla doo mën a dem ci Yàlla. Il faut nga gis koo xam ne daa dellu ci Yàlla ba lakk ci leeru Yàlla gi. Loolu lay bàyyi di wax wa saahib kulla qarmin xaaza jam alshariati walxaqiqati gayrawaani wa mallikhu alqiyaada wa anta tadri bi an ma fawqahu fi sha'ni thani. Mu ne wa saahib, soo bëggee dem ci Yàlla, bàyyi ne na nga ànd ak kulla qarmin bépp ponkol, xaaza jam alshariati walxaqiqati gayrawaani, am na sharia am na xaqiqa, gayrawaanin te ràggul ci Yàlla. Mu ne nga xool ku mel noonu, tayaqana annahu qad dukka jahran wa awsalahu almuqaddasu bittadaani. Te sëriñ boobu ngay jokk pour mu yóbbu la ci Yàlla na fekk am na yaqiin, tayaqana am na yaqiin annahu qad dukka jahran, wol nañ ko ci péyiku Yàlla gi comme nañ wolee woon doju am amu Muusa ca ba Yàlla defee tajalli, fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa saiqan. Tuuru Sina. Ndax yonent Yàlla Muusa alayhi salaam def ne Yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla ne ko lantaraani dooma gis. Lantaraani boobu gëlëmal képp ku xamul Yàlla, ndax ñu ne kon Yàlla nee na ko dooma gis rek, kon Yàlla kenn du ko gis. Ma ne leen nag toujours sooy wax ak ku xamul Yàlla ne ko Yàlla dañ koy gis pour mu wëri Yàlla. Waaw, su nekkee ne yaa ngi wax ak ku xam Yàlla nag, yegg fa nga yegg, mos la nga mos, ndax Muusa du wax ne gis na Yàlla. Lu waral loolu? Ndax doju am amam gi dañ koo wol ba nekkatu fa, Yàlla rek des fa.
Te fa su fa Yàlla rek dese, gis dootu fa amati. Kon aarifina billaahi seen biir ñoom xam nañ ne fa Yàlla nekk gis amu fa. Waaye nag sooy waxtaan ak ku xamul Yàlla, yeggul foofu, may ko yitte ne ko dañuy gis Yàlla. Waaye Yàlla fa mu nekk dara nekk fa lu dul moom. Moo tax ma koy gàttal di wax gaa yi, Yàlla nekkul ak du nekk ak lenn, du nekk ak fenn, du nekk ak kenn. Fa mu nekk moom kese fa nekk. Moo tax yonent bi sax ci boppam da ngeen di dégg muy wax bañ ma rañaane Yàlla xëcc ma taf ma ci dënnam, ma am yaqin ne malaaka yeeg asamaan yi kenn nekkatu fi, Yàlla rek a fi nekk. Moo tax nag yonent Yàlla Moussa ba mu jógee def ne subhanaka, sellal naa la yow Yàlla, inni tubtu ilayka, tuub naa jëm ci yow, wa ana awwalul muminina, maa njëkk a gëm. Man seetlu leen baat yi, subhanaka sellal naa la. Ndekete xamu leen sellal Yàlla kenn mënu ko ku dul ku yegg Yàlla. Ndax mënoo sellal Yàlla fekk Yàllaa ngi nekk ak lu dul Yàlla. Waaye soo demee ba Yàlla kese des fa, lu dul Yàlla effacé wu, booba nga sellal Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Yunus ca biiru jën ga, laa ilaha illa anta subhanaka. Moussa bañ ko wolee ba mokk ba daju am gi jóge fa, ba mu jógee li njëkk a wax subhanaka sellal naa la. Mu ne inni tubtu ilayka, tuub naa. Mu daal di ci teg ne ana awwalul muminina, maa njëkk a gëm. Ma ne leen jàngat la, parce que yonenti gu toll ni Moussa deful bàkkaar sax bay tuub. Kon tuub bi lan lay firi? Mooy maa ngi tuub jëlee ko ci sama fa ma doon gisee sama am-am di dellu fa nga xam ne ci sa am-am kese la. Moom laa doon firil gaa yi keroog, ma ne leen firi bi li muy firi mooy faqaddim imaman kunta anta imamahu. Ma ne leen imaam bi nga jiital, bi imaam bi nga jëloon teg ko sa ginnaaw jiite ko, mooy am-amuk Yàlla gi. Xamoo woon ne yow amoo am-am, Yàlla rek am. Ngay wax man Yàlla teeylu la rek. Ba nga yeggee Yàlla ñu ne la faqaddim, kon léegi jiitalal imaaman, imaam goo xam ne kunta anta imaamahu, yaa ko jiitu woon te yegoo ko. Nga daal di dellu ginnaaw, reculer, joxaat Yàlla am-am gi. Mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Inni kuntu mina zalim, li ko waral mooy damaa tooñ, ndax dama yaakaaroon ne man la, ndekete du man. Moo tax waa ji nee na ñun la woon, ñu dem ñëwaat fekk musul nekk ñun, ñun ñoo xamul woon. Moo tax fa mu waxee ne subhanaka inni tubtu ilayka, tuub naa ci yow. Ma ne taaba bnu imranin wa laysa bi muznibin wa araahu aydan laysa awwala mumin. Taaba bnu imranin, doomu Imran gaa ngi tuub, te wa laysa bi muznibin, deful bàkkaar ndax yonanti la. Lu waral tuub gi nañ ko seetaat. Taaba bnu imranin, doomu Imran gaa ngi tuub, wa laysa bi muznibin, te amul bàkkaar. Mu ne ana awwalul muminina, maa njëkk a gëm. Ma ne Ibrahima ko jiitu, te Ibrahima ko gëmoon Yàlla la. Mu ne moo njëkk a gëm te njëkkul. Ma ne walaysa awwala muminin, ba léegi njëkkul gëm. Lu waral loolu? Lakinahu zawqun daqiqun ma duri illa bi zawqin misla zawqil muqini. Ma ne lakinahu, waaye loolu maanan daqiqun, benn secret la bu sew, ma duri, kenn du ko xam, illa bi zawqin, lu dul nga mos Yàlla, mos gi, illa bi zawqin misla zawqil muqini, mos ku am yaqin ca Yàlla. Googu nag soo ko bëggee ci bàyyi rek ngay ñëw. Wax bay bëri rek, wax bi day bëri rek, waaye zawq googu la Moussa mosoon ba ne bëreet ne subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul muminin. Jamono kenn mënu koo jot lu dul ko wax ne fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru wa usqil qawma turran bi xamrati. Fala aarifun, amul benn doomu aadama buy xam Yàlla, illa bi baabiya waaqifun, dul yaa ngi taxaw ci sama bunt. Man bàyyi udiru maay wëndeel, wa usqil qawma maay nandal góor Yàlla yi, turran, su la neexee nga ne bi xamrati, su la neexee nga ne bi faydati. Bi xamrati mooy ci sama sàngara, sàngara googu dagan na, mooy xamrul jalaali. Cheikhaani nee ne danañ gis ku màndi ci sàngara Yàlla gi, ñu yaakaar ne daa dof, waaye waqad kaana sakraanan bi xamril jalalati, boobu daa màndi ci sàngara Yàlla gi te yëgu ko. Kon Alxuraan nag ñuy wax gars yi, soo gisee ñu ne soxlawul nit ki am sëriñ, dañoo seetluwul maanaa laaye gi watta bi toppal sabila yoon man anaaba ilayya, ku dellu ci man. Man anaaba ilayya, ba ma waxee laaye ga rek commencé di ko sara, ndekete buntu amatul pour moom, ndekete tëj naa buntu yépp ci laaye bi. Ndax aaya bi dafa leer, bàyyi nee ne am na ñaari aaye, soo ko seetloo rek da nga wuti ku la xamal Yàlla. Wasbir nafsaka ma alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, biñ jàngoon sànq. Yuriduna maza? Yuriduna sayaratin faxira, a yuriduna diyaran maanaam murtafia tabaqat? La la la. Yuriduna visa? La la. Wa innama yuriduna wajha Allahi tabaraka wa taala.
Yàlla nee na yow Muhammad, wasbir nafsaka, na nga muñ sa bakkan, wasbir nafsaka ma alladina, ànd ak gaay nga xam ne yad'uuna rabbahum, ñoo ngi woo Yàlla, bil ghadaati, suba, wal ashi, ak ngoon. Xam nga ñii zikkar suba ak ngoon, xam ngeen ko, laazim ak wasifa gi mooy tilka taifatu tijaniya ba nga xam ne laa yumkin li ahadin an yajida al wusula illa bi wasitati Cheikh Tijani radiallahu anhu. Mu ne nag nga muñ sa ànd ak ñooñu, yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi, fekk lan lañ bëgg? Yuriduna wajhahu, ñoo ngi bëgg xam kanamug Yàlla gi, Yàlla lañ bëgg xam. Ñun nag alhamdulillahi bañ xippeekoo rek dañoo fekk ndekete waaja moo naax a Tandaxi moo ngi wax ne Baay radiallahu anhu qutbu tijaniyati shahiru wa taajuha wa imamuha wa jududuhu tijanuha zu rutbati al ulya allati tanxattu anha al aarifuna walaw sama irfanuha fa bihi shariatu qad sama, fa bihi shariatu qad tamakkana siituha wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanuha kiltahuma lawlaahu afqara rasmuha bayna alwara wa tadakdakat arkaanuha. Mu ne Tandaxi benn naar la, dañoo yeewu rek ñun fekk woy na ko, ndax yaakaar naa ba mu koy woy juddooguñu. Mu ne qutbu tijaniyati shahir, Baay mooy qutbu tijaniyati shahir, qutbu tariqa tijani ash-shahiru laay wax, dañ koy rafaa, mooy gu siiw gi gu àdduna yépp xam. Wa taajuha moom mooy tengaade tariqa tijaniya, wa imaamuha mooy imaamu tariqa tijaniya, wa juduuru te maamam yi tijaanuha ñoo nekkoon tengaade yi. Baay soo ko bëggee mooy zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuuna, borom garaat gu kawe ga nga xam ne tanhattu dana wadd anha ci suufam al aarifuuna, aarifina billahi, walaw sama irfana, donte seen xam Yàlla dem na ba coll, ku dajeeg Baay Ñas di nga sëgg xam ne moom mooy borom maarifa billahi. Ndax moo ne waqad fuqtu fil irfani man kaana yaarif, képp ku doon xam Yàlla rek man Baay raw naa la. Te xam ngeen musula waxee bànneex bakkanam.
أنتم فقهاء تنزهون الله تبارك وتعالى.
Naam.
وتظنون وتقولون أن ذات الله تبارك وتعالى لا يمكن أن يكون في غاية النجس، بغاية النجس، بغاية في مكان الغاية، لولا ذلك لدخلت النار جميعا.
نعم. Sëriñ bi nee ne sëriñ bi li mu fiy wax mooy wax bi Baay tontu woon benn arab, ndax arab bi dafa waxtaanoon ak Baay di wax ne soo demee Afrique ngeen dindi foofu bidaa yu màgg ya, bidaa yu kawe yi, bi ci gën a màgg nag mooy tariqa tijaan yi. Bàyyi na ko ay yow tijaan nga, waa ji ne duma tijaan. Bàyyi na ko man tijaan laa, léegi man ak yow kan mooy laaj keneen ka luy tijaan, comme que yow doo tijaan, man moom laa. Waa ji ne ko kon man maa la war a laaj. Bàyyi ne ko laaj ma. Mu laaj Baay, Baay nettali ko mbiru tariqa tijaan yi. Ba mu pare ci waxtaan gi mu ne Baay am na yu fa des yoo xam ne waxoo ko, loolu lay sëñ bi di junju ni. Bàyyi na koy mel nan, mu ne seen sëriñ bi Cheikh Tidiane def ne allahuma kulli maxluqin bi zaatihi, Yàllaa nge képp ku Yàlla sàkk ci jëmmam, Yàllaa nge képp ku Yàlla sàkk ci jëmmam. Te xam nga ñoom soo waxee loolu day mel ni jëmm Yàlla yi kon dañoo bëri, su nekkee ne Yàllaa ngeeg yow, moo ngeeg diw, moo ngeeg Sàmba, moo ngeeg Demba. Bàyyi ne ko su nekkee ne Yàlla nekkul ak ñun ci jëmmam, lan moo nekk ak ñun? Mu ne li nekk ak ñun mooy xam-xamam bi, xam-xamam Yàlla, xam-xamam gi moo nekk ak ñun, waaye moom nekkul ak ñun ci jëmmam. Bàyyi ne ko al ilmu sifatun wa sifatu la tufaariqul mawsuuf.
هذا قدرته، هذا قدرته ولا ينتقل.
Xam-xam naam Moo ngoog. Mu ne ko xam-xam, bàyyi ne ko xam-xam melo la, te melo manul teqali ko borom melo. Bàyyi ne ko, bàyyi posé ko question ne ko hal raayta sawada awil bayada yajri fi shawari? Bàyyi ne ko est-ce que mus ngaa gis ñuul wala weex di dox ci mbedd yi? Mu ne déedéet. Bàyyi ne ko il faut nga gis nangam gu ñuul rek. Moo tax xam-xam melo la ci melo Yàlla yi, te melo du teqalikoo kañuy melal melo ba. Ci biir wax jooju nag lañ dem ba bàyyi ne ko yéen a ngi sellal Yàlla bay wax ne nekkul ci duus yi. Waaw, nekkul ci duus Yàlla ngi, maanaam Yàlla moo ngi fu ne. Yéen a ngi sellal Yàlla ba ne Yàlla nekkul ci duus yi. Def ne law lam taqsidu bi zalika tanziha Allahi la daxaltumu naara jamia. Bàyyi ne su ngeen jubluwul woon ci loolu sellal Yàlla, konoon di ngeen dugg safara yéen ñëpp, waaye li ngeen ci jublu mooy sellal Yàlla. Léegi li ma doon wax, maa ngi doon firi wayu Tandaxi yi. Mu ne bàyyi mooy zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuun. Bàyyi mooy borom garaat ba nga xam ne mboolem aarifiina yi, xoolal taalibe Baay yi, Koo ci jël rek mën na yëlif jamono. Jamono gi Baay di dund, taalibe Baay yi toppoon Baay, koo ci jël rek mën na yëlif jamono googu ci xam-xam ak wilaaya ak lépp. Waaye kenn ku nekk ci ñoom su mënoon nekk poussière dàll Baay ña sant Yàlla jël, te fekke mën naa yëlif jamono fii ba Nigéria ba fu ne ci àdduna bi. Mu ne zu rutbatil ulya allati tanhattu anha al aarifuna, mu ne walaw sama irfanuha, donte aarifina billahi seen xam-xam yi màgg na, ñoo ngi ci ron tànk Baay. Mu ne fa bihi shariatu qad tamakkana siituha, mu ne sharia maanaa siitu shariati mooy dégg-dégginu sharia ci Baay Ñas la sax. Wa bihi l xaqiqatu qad sama bunyaanu, xam ne xaqiqa nag tabaxam ngaa ngi yëkkatikoo ci Baay Ñas. Mu ne kiltaahuma ñaar yi mooy sharia ak xaqiqa, lawlaahu su nekkuloon Baay afqara rasmuha bayna al wara wa tadakdakat arkaanuha. Mu ne seen jeexital maanaam afqara day rapp rasmuha mbindub sharia ak xaqiqa, wa tadakdakat arkaanuha, mu ne ponk yi dañuy màbb su nekkul woon Baay, ponku sharia ak ponku xaqiqa day màbb. Loolu la Tandexi wax Baay. Wa bihi shariatu qad tamakkana siituha wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanu kiltahuma lawlaahu afqara rasmuha bayna al wara wa tadakdakat arkaanuha. Léegi nag soo bëggee xam sëriñ bi war a woo nit ñi ci Yàlla ne man sëriñ la, da ngay dellu ci ginnaaw tuuti ba dajeeg góor gu tudd Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani, ne ko Cheikh Abdul Qadir, kan moo war a woote ca Yàlla? Nga xool melo yam lay jox, nga delluwaat ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani nee ne laa yumkinu an yatasaddara ahadun lil mashiqati illa iza takamala alayhi 12 xislatan. Mu ne nit ki amul droit taxaw samp boppam ne sëriñ la, moo ngi woote ci Yàlla, lu dul fukki jikko ak ñaar daje ci yow. Mu ne xislataani min Allah wa xislataani min rasulillah wa xislataani min abi Bakrin wa xislataani min umara wa xislataani min usmana wa xislataani min aliyin. Mu ne ñaari jikko yi ca Yàlla la koy jëlee, yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci yonent bi, yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Abu Bakrin, yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Umar, yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Usman, yeneen ñaari jikko yi mu jëlee ko ci Ali. Soo boolee jikko yi ni da nga fekk 12 jikko. Mu ne ñaar ya muy jëlee ca Yàlla ban ak ban la? Mu ne an yakuna sattaaran gaffaaran. Sëriñ bi d'abord balaa moo mën a woote ca Yàlla pour nit ñi topp ko mu tegtal leen Yàlla, na fekk yor na ñaari jikko Yàlla. Bokk na ci jikko yooyu mooy sattaar, ku bëri lu muy suturaal mbindeef, gaffaaran, ku bëri lu muy jéggalaate. Gis nga Yàlla ci boppam su nekkuloon lu muy suturaal mbindeef mi, konoon suñ jotaay gii du mën a jàppandi tey. Moo tax Yàlla dafa bëri sutura. Su rek fekkee rek maa ngi wax gaa yi, su la Yàlla mayoon tey nga fenk ci mbindeefug Yàlla gi ni ñuy moyee Yàlla, nga xam ne Yàlla rek mooy sattaaru, mooy xafaaru. Moo tax Yàlla ne inni la ahummu bi ahli l ardi azaban fa ida nazartu ila ummaari l masajidi ubbaadi lleyli wannaasu niyaam saraftu anhum al azaba sarfan. Inni man Yàlla la ahummu bi ahli l ardi azaban, damay jël décision sax ba xëcc sama karwaas bëgg a fudd ndigg ñoñ suuf, waaye fa iza nazartu, suma gestoo, ila ummaaril masajidi, ñay dundal jàkk yi ak jumaa yi, wal ubbaadi bi leyli, suma gestoo ñay jaamu Yàlla guddi fekke ñëpp a ngi nelaw, sama xol tooy, saraftu anhumul azaba sarfan, ma daal di leen jéggal. Yàlla sattaar la, Yàlla xafaar la. Moo tax Yàlla day dem ba ne lawlal atfaalu rudda wa shuyuxu rukka wal bahaimu rutta la sababtu alaykumul azaba sabban. Su nekkuloon liir yi nàmp te yëguñu lu xew, su nekkuloon béy ak xar ak mbaam yi for ñax yi ci àll bi te yëguñu lu xew, lawlal atfaalu rudda wal bahaimu rutta wa shuyuxu rukka, ak mag yi nekk ci biir jàkka yi di jaamu Yàlla te yëguñu li xew, la sababtu aleykumul azaba sabban, konoon sotti naa ci yéen karwaasu mbugal man Yàlla. Waaye Yàlla deful loolu. Lu waral loolu? Sattaar xafaar. Sëriñ bi tamit jikko yooyu la war a yor. Sëriñ buy dem bay fayantoog taalibeem googu matul ci Yàlla. Limaamul Qushayri nee ne wa cheikhu ida lam yasbir ala talwinaati muridihi Falan yuflaha ala yadayhi ahadun. Sëriñ bi su muñul coppeeku yay dal taalibe yi ak ñàkk teggi ni yenn saa yi, su ko sëriñ bi gëmmuwul mel ni gisu ko déggu ko, falan yuflaha ala yadihi ahadun, kenn du texe ci loxoom. Bàyyi lan la wax? Zallat li baadin minhumul aqdaamu. Lan la? Xam nga mënoon na wax karawaas leen, waaye fal tasmahan lahum fa fiika haamu. Sama taalibe yi zallat am nañu tarxiisu, zallat li baadin minhumul aqdaamu. Sama taalibe yi am na ñoo xam ne tarxiisu nañ, def nañ naka sudul noonu. Fal tasmahan lahum, Yàlla jéggal leen. Yàlla ne ah ñu def liñ def ba pare ma leen di jéggal. Bàyyi ku dégg Yàlla na ne ko waaw, ndax fa fiika haamu, ci yow lañ gëlëm ba ñuy ba seen ndëgg di tarxiisu, ci sa biir lañ nekkoon, ci yow lañ gëlëm. Kon taalibe Baay du mooy Yàlla, ci biir Yàlla lay mooy Yàlla. Xam nga mooy Yàlla walis Yàlla. Dama leen ne mbir yi daanaka ñett la. Assayru anillahi, ñoo ngi ciy muslu Yàlla, ak assayru ilallah yantahi bil wusuli ilallah, ak assayru fillahi la yantahi li anna man xaasa fi bahri la saahila lahu la rahata lahu. Assayru anillah, am na kuy dox walis Yàlla, mooy kuy dox doxinam di mooy Yàlla ci zahir. Am koo xam ne moo ngi dox jëm ca Yàlla, kooku su yeggee Yàlla fa la dox boobu yem. Waaye am na ñu dox ci biir Yàlla, ñoo ñooy taalibe Baay. Ndax kuy xuus ci géej gu amul tefes doo taxaw, foo toll da ngay xuus. Wa samma axaru maknunun bi lujjatihi man ahsana al xawsa fi tayaarihi zafira. Baay daa dégg Yàlla, tarxiisu nañ Yàlla jéggal leen. Mu ne lu tax? Mu ne ndax fa fiika haamu, ci sa biir yow Yàlla haamu lañ gëlëmoon ba tarxiis. Xam nga googu ngëlëmaande, googu tarxiis nag bokkul ak yeneen tarxiis yi, parce que zidni bi fartil hubbi fiika taxayuran warham xashan bi hawa lazaka tasaara. Zidni bi fartil hubbi fiika taxayuran. Xam nga ku ne Yàlla yokk ma ngëlmaande ci yow. Góor Yàlla yi ku la gën a gërëm ci Yàlla rek moo la gën a sori maqaama ci Yàlla. Ndax Yàlla moom laa yaarifu llaha illa Allaha fattaidu wa diinu diinaani imanan wa ishraaku wa lil uquli xududun la tujawizuha wal ajzu an daraki l idraaki idraaku. Nee na Seydina Abubakrin moo ko wëy, bëriwul lu muy wëy. Nee na Seydina Abubakrin def ne laa yaarifu llaha illa allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Ah, laa yaarifu llaha illa. Après mu teg ci fattaidu, def leen ndànk nag, teey leen. Xam nga wax ji dafa soxla ñu consulter ko. Kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla, te toujours yaa ngi dégg fexeel xam Yàlla, fexeel xam Yàlla. Moo tax mu ne la fattaidu, teey leen. Wa diinu diinaani, diine gi daal ñaari diine la. Imaanun, il faut nga wéetal Yàlla, wa ishraakun, wala nga bokkaale ko. Teeyal rek. Am na nooy def bokk ca ñay bokkaale, am na ñooy def bokk ca ñuy wéetal Yàlla te duñ ko mus a bokkaale. Mu ne walil uquli hududun la tujaawisuha, xel yi am na dayo boo xam ne fa la ñu yem, mënuñ faa paase. Waaye wal ajzu an darakil idraki idraku, soo demee ba xam ne mbir mi mënuma koo jot, mu ne ko jot nga ko, boobu nga ko jot. Yàlla soo demee ba xam ne kenn mënu koo xam, xam nga ko. Soo demee ba xam ne kenn mënu koo gis, gis nga ko. Soo demee ba xam ne kenn mënu koo wéetal, wéetal nga ko. Soo demee ba xam ne kenn mënul yegg ci moom, yegg nga ci moom. Arafnaaka haysuma jahilnaaka hakaza, jahilnaaka haysuma arafnaaka hakaza. Kon laa yaarifu llah illa allah fattaidu, teey leen. Kon am na wax yoo xam ne su nekkee ne xaambee ko dégg mën na ko gaañ, waaye ku xam Yàlla su ko déggee du ko gaañ. Léegi bàyyi ñas wax gam waxoon, te kenn ku nekk jël si lam ca war a jël. Bàyyi nee ne ah Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Te tamit lu dul Yàlla mënul gis, lu dul Yàlla mënul xam Yàlla, lu dul Yàlla mënul xam Yàlla. Suñ ko waxee yow mi xam Yàlla la ngay wax nga dëgg, ndax fa ñuy gisee Yàlla dara nekk fa lu dul Yàlla. Kon Yàlla mooy gis boppam. Waaye nag ku xamul Yàlla mënul comprendre loolu. Waaw, man su ko neexee tamit mu ne waaw, lu dul Yàlla mënul gis Yàlla, waaw kenn du gis Yàlla. Moom day jàpp ne jamono jooju kenn du gis Yàlla. Laa yaarifu llaha illa Allaha fattaidu. Ma mos naa leen ci nettali benn histoire. Sama sëriñ Cheikh Abdoulaye nee na am na xaritam boo xam ne tijaan la nag, waaye xamul Yàlla. Xam nga tijaan, soo demee ba ngay génn àdduna moom da nga xam Yàlla, même soo xamul Yàlla ci say dund. Ku jàpp tariqa tijaan, bàyyi nee ne doo génn àdduna te xamoo Yàlla. Loolu la wax cheikhaani ci waalam bi anna tariqa cheikh daaminatun darkal wusuli walaw fi axiri ramaqi. Ku jàpp tariqa tijaan rek da nga mus a yegg Yàlla, donte sooy génn àdduna la. Léegi nag waa ji tijaan la mais xamul Yàlla. Def ne Moo ngi liir xam naa benn téere gu tudd Al Fawz wa Najaat fil hijrati ila Allah. Soo demee da nga fa gis baytiya hadis bi di wax ne laa yaarifu llaha illa Allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Mu ne dafa jël foofu rek mu daal di ko yaa ngi marqué balaa koo réer, mu woo jabar ji ne yaa noddanam Abdallahi, woowal ma Abdallahi, mooy suñ sëriñ la wax. Chaque jour ñu ñuy sonal ci xam Yàlla, ci xam Yàlla. Fi mu ne ni moom hadis bi su ko jàngee laa yaarifullah illa Allah, xam naa danañu noppal, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Hadis bi moom leer na nañ. Jabar ji dem wooy Ceerno Abdoulaye Dia. Ceerno Abdoulaye daa yegg si rek mu jox ko téere bi, jàngu jàngu hadis o, jàngu hadis o. Ceerno Abdoulaye Dia ne ma ne ko déet, sa téere la, sa hadis la, jàngal ma dégg. Mu ne leer na def ne laa yaarifullah illa Allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Xanaa kay da ngeen ñu noppal kay, chaque jour xam leen Yàlla, xam ne Yàlla, tarbiyu leen xam Yàlla. Hadis baa ngi nii, laa yaarifullah illa Allah, kenn du xam Yàlla ku dul Yàlla. Ceerno Abdoulaye Dia ne ko waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamoon na Yàlla. Mu ne waa ji ne waaw. Mu ne ko Yàlla la. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko Tijaan nga, Cheikhu Tijaan xamoon na Yàlla. Waa ji ne waaw. Mu ne ko Yàlla la. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon jëlal sa hadis, huna laysa bi ushika fadruji. Huna fii laysa bi ushika, du sa tàgg, fadruji, naawal dem feneen, fii du sa maqaam. Ndax Cheikhu Tijaan def ne man lam yaqif bi bahrina laa yafhamu isharatina. Képp koo xam ne naanoo ci sama géej mënoo dégg samay posi nag samay jox. Gis nga balaa nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaan ñaari melo yooyu ñoo ngi noonu, melo Yàlla la. Mu ne sëriñ bi il faut nga meloo Sattar Ghaffar, am ñaari melo yoo xam ne melo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam an yakuna shafiqan rafiqan. An yakuna da ngay nekk shafiqan ku bëri yërmande, rafiqan ku yomb, jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga sëriñ warul ñagas. Alquran sax def na yonent bi law kunta fazzan ghaliza al qalbi lan faddu min hawlik. Yow soo ñagasoon gaa yëpp toj bàyyi la, maanaam romb la dem uti ku ñagasul. Ndax nit ñi fii sëriñ nga mën na ñagas waaye warul continuer, warul sax. Mën ngaa gis taalibe bi def naka sudul noonu nga ñagas pour mu dellu ginnaaw bañ a defati lu mel noonu. Loolu lay woykat bi di wax fa qasa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyanan ala man yarhamu. Fa qasa mu ne waa ji wow na xol bi wow na, waaye li yazdajiru ngir gaa yi gëddu rek am fuñ jëm, xam fuñ jëm, delluwaat ginnaaw, teguwaat ci yoon bi. Wa man yaku aziman ak wa man yaku rahiman, ku yërëm ka nga yar, fal yaqsu ahyaanan na ngay wow xol yenn saa yi ala man yarhamu, ca ka nga yërëm pour mu tegu ci yoon bi. Ndeke an yakuna shafiqan waaye rafiqan. E yonent bi saa sallam soo gisee ci hadis yi, hadis yu bëri da ngay xam ne kenn gën ko yërëm xeet gi. Déggal muy wax lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salatin. Su ma bëggul woon sonal sama xeet gi danaa leen digal ñuy socc waxtu wu ñuy julli, saa booy julli nga socc. Yonent bi nee ne su bëggul woon sonal xeet gi konoon dana leen digal loolu. Te yonent yépp ku jóg bés pencum Yàlla sa mbir ngay njëkk a lijjanti, nafsi nafsi. Waaye bàyyi nee ne wa ummati yaqulu Rasulullah. Yonent bi su jógee moom li muy njëkk a wax wa ummati ummati, ana sama xeet gi, ana sama xeet gi. Maanaam yërmaande googu cheikhul murabbi bi, sëriñ bi dafa war a jël ci yonent Yàlla Muhammad exemple, yërëm ña nga xam ne ñoom la yilif, bañ a ñagas seen côté. Boobaa am na jikko gu mu yor, kenn du njëriñu ci loxoom. Waaye ak ñaari melo ci Seydina Abubakar Siddiq yooyu nag ñoo gën a tax ma indi wax bi, mooy an yakuna saadiqan mutasaddiqan. Saadiqan mooy ku dëggu ci Yàlla, mutasaddiqan mooy kuy joxe ci Yàlla. Lii mooy daayiratul ula, ñi nga xam ne tey dañoo jël tey seeni addiya, seeni xidma, ñëw ne dañuy ziyaare seen sëriñ, te seen sëriñ googu yàgg na wër ku mel ni ñoom ci jamono. Yaa ngi may fàttali bayti keroog ba may woy, ma ne su'aalil yawma an hibbin sadiqi wa fiyin fi lmaqaali wa fi lfiaali wa kuntu ka talibin bayda al anuqi wa raamin fi dduna shibha almuhaali ila an jaani fityaanu sidqin tamannawni ka shamsin fi lmaali. Gaa yooyu dama leen mujj ñaanal, ma ne Yàlla ilahi faltufan lahumu dawaman wa barik fihimu fi kulli xaali. Ndax dama ne su'aalil yawma, dama dem ci jamono, man daal dama jaaxle, ndax dama gisatul woon luy xarit ci àdduna. Ilaahi ma ne su'aali al yawma, sama laaj tey bi may posé àdduna, an hibbin xarit, an hibbin sadiqin xarit ba léegi soppee ku la bëgg, Te Yàlla tax, wa fiyin kuy matal kóllëre, fil maqaali ca lam wax, wa fil fiaali ak ca lam jëf. Ma ne loolu laa doon wër, soppee goo xam ne dem naa ba ne lawla annani muhannakun fi tajaribil xayaati la zabat qalbi min jalalil xutubi. Ci laa laaj su'aalil yawm an hibbin sadiqin, xarit laay wër, xarit, ana xarit ci àdduna bi? Ndax Mutanabbi demoon na ba ne xarit amul. Ma ne ko déedéet, d'accord ma, xanaa dafa tuuti rek, waaye kenn mënul wax ne amul. Mutanabbi def ne xaliluka anta laa mal qulta xilli walaw kasura tajammul wal kalaam. Abu Tayyib waxkat la, nee ne xaliluka sa xarit, anta mooy yow, yow rek yaay sa xaritu bopp. Xaliluka anta laa man qulta xilli, nekkul ka ngay wax sama xarit, sama xarit, soxlaam lay wër rek, su fajoo dem bàyyi la. Walaw kasura tajammul wal kalaam, mu ne donte maslaa gi bëri na, mu ne xarit amul, ku nekk sa soxla ngay topp rek. Waxoon naa ko jigi jour boobu, ma ne ko coxeur wala apprenti bi toppul chauffeur bi, soxlaam lay topp, dafa am lu muy wër rek. Yaa ngi dégg, léeg-léeg am na ñu mel noonu, dañ lay topp waaye dafa am luñ soxla ci yow. Suñ amee loolu, yow sa bopp yitteeloo leen. Parce que dégg nga wax bi. Léegi may laaj, ma ne ana xarit, su'aalil yawma an hibbin sadiqi wa fiyin guy matal kóllëre fil maqaali wa fil fiaali. Ana tey koo xam ne lam wax jëf ko, lam wax maanaam dana ko jëf, te tamit lum jëf, jëf ji tegu ci kóllëre gu mat sëkk. Ndax gaadal wafaau wa faadal gadru wan farajat masafatul xulfi bayna al qawli wal amali. Gaadal wafaau fa ma tulfihi min idatin wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami. Abu Tayyib moo ko wax encore ba léegi. Gaadal wafaau, mu ne géeju matal kóllëre ŋàcc na, fa ma tulfihi fi idatin, doo gis kenn dee la ba pare daal di matal kóllëre ga. Wa awaza sidqu fi l aqwali wal qasami, maanaam wax dëgg moom daanaka jafe na ba ci ngëñ yi. Maa ngi gëñ, am kuy wax sax ci baay, maa ngi gëñ ci baay, nga ne ah kii taale baay la, te fekkee la muy wax gëmu ci dara. Ma ne su'aalil yawma an hibbin sa ana xarit, ana xarit. Yaa ngi dégg boobu nag ma teg ci ne fa kuntu ka taalibin baydal anuqi, ma mel ni kuy ut nenu ceeli. Nenu ceeli nag góor Yàlla yi dañ daan wax wër ko, da ngay wër ba sonn doo ko gis, lu jafe gis la. Waraamin fi duna, ma mel ni kuy wër ci àdduna shibhal muhaali. Gis nga foofu laa gàggante Mutanabbi, ndax Mutanabbi def ne amul, man dama ne am na, waaye shibhal muhaali, waxuma ne muhaal la, c'est impossible, déedéet, dama ne shibhul muhaali lu nuroog impossible la, waaye am na daa tuuti. Ma toog di xaar rek, ma ne ila an jaani fityaanu sidqi, ma dem ba gaa yi mooy yéen, mooy yéen fityaanu mooy ndaw sidqin ñu dëgguñu ci Yàlla. Ma fàttaliku bàyyi muy wax yu xaadirinu fityaanu sidqin qad axlasu ila Allahi qasdan lan namuuta wala naxya. Gaa yooyu bañ ñëwee ma fekk leen matalkatu kóllëre lañ ci jëf ak ci wax, te man naw ni ñu mébét ma sax bëgg man ma nekkoon ka shamsin comme jant gi fil maali ci kowe. Mooy sa sëriñ, maanaam pour nga njëriñu ci moom da ngay jàpp ne sax moo raw ñëpp, boo illaa doo njëriñu ci moom. Ndax sinon lisaanul xaal, làmmiñu xaalu Yàlla geng lay wax, ka nga yaakaar ne moo raw sa sëriñ, kon demal ci kooka. Waaw, bàyyi sax loolu la wax, saahib kulla qawmi xaasa jam ashariati wal xaqdi gayra waani wa malikul qiyaada, mu ne joxal sa sëriñ sa nos, wa anta tadri bi an ma fawqahu fi sha'ni saani, te yaa ngi fas ci sa xol ne sa sëriñ kenn féetewu ko ci kaw ci mbir mi, pour nga njëriñ sa sëriñ. Ma ne gaa yooyu nag mooy fityaanu sidqin, mo ñoom ñoo tax ma indi wax ji Abdul Qadir Jeylaani wax ba ma yegg ci Abu Bakr na Siddiq radiyallahu anhu. Ñaari melo mi mooy da ngay nekk sadiq ak mutasaddiq, da ngay dëggu ba pare di joxe. Ndax gis nga ma ne man lam yasbiq lahu lmahabatu, wala su la neexee nga ne tasbiq lahu lmahabatu, la tataatta lahu lxidmatu. Man lam tasbiq lahu lmahabatu, ku mbëggeelam ci Yàlla jiituwul, la tataatta lahu lxidmatu, kooku mënul liggéeyal Yàlla. Déedéet, lépp loo jël di ko xidmaal sa sëriñ, xamal ne mbëggeel bee jiitu, su mbëggeel bi amuloon mënoo def loolu. Parce que dégg nga wax bi de, moo tax nag saadiqan mutasaddiqan. Abu Bakrin lam amoon yëpp jox na ko yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi ne ko Abu Bakar, loo bàyyi sa kër ca xaswatu Tabukin? Mu ne abqaytu lahumullaha wa rasulahu, bàyyi naa fa Yàlla ak yonent bi. Te booba Seydina Umar lam indi Dafa xaaj alal bi genn wàlla ga mu bàyyi ko ca kër ga, mu indi genn wàlla ga. Yonent bi ne Umar, loo bàyyi kër ga? Mu ne genn wàll alal gi. Maza abqayta li ahlika ya Umar? Mu ne abqaytu lahum nisfa maali. Abu Bakrin ñëwut fekke Umar a ngi toog, moom mu indi alalam yëpp jox yonent bi. Yonent bi ne ko maza abqayta li ahlika ya Aba Bakrin? Mu ne abqaytu lahum Allaha wa rasul. Loo bàyyil sa njaboot? Mu ne bàyyil naa leen Yàlla ak yonent bi. Yonent bi ne ma bayna imanaykuma illa kama bayna qawlaykuma. Seen ñaari kàddu yi moo ngi mel seen ñaari ngëm Yàlla yi. Ndekete ci joxe, ndekete dañ ciy xamee ngëm Yàlla. Mais Misri gis ngeen ni meloon ci Baay, lan la wax? Ila hij alanni sadiqan wa musaddiqan bari'an min al awhaami wa shakki wa rayb. Ilahi yow Yàlla, Misri ne ilahi Yàlla, ij'alni sadiqan, def ma ku dëggu. Moo tax Misri ku dëggu la woon ci Baay, ku bëgg Baay la woon, yegg ci Baay ba Baay ne ko yaay saani wujudi, sama ñaareelu am-am. Loolu pour Baay wax ko ci doomu aadama yombul. Mu tax wa musaddiqan, may dëggal. Kon Abubakrin sadiq la, ndax wallazi jaa bi sidqi wa saddaqa bi, si jaa bi sidqi yonent bi la, wa saddaqa bi kan moo ko dëggal? Mooy Abubakrin. Kon xam nga ne ndekete Abubakrin sadiq la, loolu moo sikki amu ci. Mais wa sayujannabuha al atqa allazi yuuti maalahu yatazakka, bàyyi nee na Abubakrin la, wax na ko ca majlisu Zaria ne danaa soril safara al atqa, ki gën a ragal Yàlla, allazi ka nga xam ne yuuti maalahu day joxe alalam yatazakka. Kooku Seydina Abubakar la. Kon Seydina Abubakar sadiq la, mutasaddiq la. Kon sëriñ bi tamit ci boppam na bokk ci meloom mu nekk sadiq ku dëggu, mu nekk mutasaddiq. Yeneen ñaari melo yi yaa ngi koy jëlee ci Seydina Umar ibn al-Khattab, an yakuna aamiran bil maarufi wa nahiyan anil munkar. Mooy da ngay sëriñ bi na nekk kuy digle lu baax di tere lu bon. Yooyu ñaari melo mooy melo Seydina Umar ibn al-Khattab, ndax moo nekkoon al faaruq bayna al xaqi wal batil, diggante neen ak dëgg. Ndax yonent bi nee ne law salaka Umaru fajjan la salaka cheytaanu fajjan gayra fajji. Melo googu tamit sëriñ daf kaa war a yor. Mu yor melo Seydina Ousmane, an yakuna mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam. Mooy na nekk kay joxe ñam. Seydina Ousmane da doon joxe ñam, jox na yonent bi, jox na ko, jox ko ñam, jox ko ba yonent bi guddi googu fanaan na di ñaanal Seydina Umar ba fajar jot. De def ne ma dara Ousmane ma faala baadal yawm, bés ni ki tey Ousmane dootul def Yàlla lu ko lor. Xam nga loolu li ko waral mooy joxe ñam, encore tamit di julli ci guddi fekk ñi ñaa ngi ne la. Ndax Ousmane gis naa fu Baay bind ne Seydina Ousmane ci raka witir bi ñuy julli, xam nga soo jullee gee da ngay def shafa, ñaari raka la nga def ci witir. Witir boobu Seydina Ousmane kaana yusalli bil qur'ani kullihi fi rakatin wahida, ci raka witir boobu. Benn raka moom mënul wér lu dul witir. Ci witir lay Seydina Ousmane di jullee kaamil gi yëpp, ndax moom ku mokkaloon alquran la, ba nee nañ bind na sax kaamil ba muy dee moo ngi tim kaamil bi. Deret biñ ko rendee Iyaad Ibnu Battar ma ko rende, wala Muhammad Ibnu Abi Bakrin ci yeneen riwaaya yi, deret baa ngi takk ci aaya gi fa sa yakfikahumullahu wa samiul alim. Kon ndekete Seydina Ousmane ñaari melam yooyu, mu ne sëriñ bu nekk Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ko mu ne dangaa war a mellool melo yooyu, an yakuna mutiman bi ley, mutiman bi taami wa musalliyan bi leyli wa naasu niyaam. Ak yeneen ñaari melo yi Seydina Ali ibn Abi Talibin mooy an yakuna aaliman wa shujaan, na sëriñ bi nekk aaliman, borom xam-xam. Fii nii point bi point bu gën a am solo la ci point nekk sëriñ. Sëriñ moom saa bu nekkee sëriñ te point bi manqué, bopp bi vide, dara amu fa, xamal ne moo ngi sànq doomu aadama. Te man li ma gën a jaaxal ci àdduna bi, dañoo ñeme micro te seen bopp bi dara nekku ci. Micro saa boo koy ñemee na fekk yow soo jëlee rek nit ñi njëriñ. Te nit ki su nekkee sa xam-xam bëriwul, saa boo jëlee micro toog ci diggu mbooloo, il faut nga gaaruwaale wala nga def toj-toj, te ñaare benn baaxu ci. Gaaruwaale baaxul, wax toj-toj baaxul. Moo tax sonn nañ fi mu nekk nii ci télé yi, ndax point bi dañ ko war a tarkiis. Baye Niass ci jamonoom la lii amoon ba mu ne sëriñ yi dégg ngeen kaset bi, waaw, xamuñ dara la wax, loolu bàyyi ko wax, yaa ngi dégg, nañ ñu dimbale, loolu la ci teg sax.
Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha salisu salaasa. Laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwal masiih. Alquran wax ne yéefar. Kon nag sëriñ bi ñuy wax ne dañoo am dina borom sëriñ bi dañu wax ci boppam yéefar la, génn islam. Ma ne dara loolu mu ne sëñ si dañoo xamul dara, waaye sëñ si dañ jàng
Macha Allah. Loolu ni ko Baye waxee lay répété. Loolu noonu la ko Baye waxee ci cassette bi. Moo ngoog.
Melo yaa ngi noonu, yooyu mel ñooy yooyu meloog sëriñ. Waaye man nag dama leen di wax, Daairatul Ula nekkul ne da ngeen a ñëw ziyaare sëriñ, da ngeen a ñëw ziyaare seen mbokku taalibe. Man taalibe laa, ci laay ñaan dund ci, maa ngi ñaan Yàlla dund ci, nekk taalibe, dee ci, dekki ci bés pencum Yàlla. Seydina Ali Cissé nee na su taalibe yi xamoon lu nekk ci nekk taalibe ni mu neexee, konoon sax duñ yootu photo yu sëriñ si. Moom mu ne loolu rek lay ñaan, musul ñaan Yàlla nekk sëriñ. Te Sëriñ Ali Cissé maqaama ngam yor ca Yàlla, su matul sëriñ, sëriñ amul ci ko suuf. Maa ngi ñaan Yàlla ziyaare gi, ndax jotaay gi yàgg na lool. Maa ngi ñaan ziyaare gi Yàlla nañ ko def ay ati ati at, ànd ak yokkute ci barke alxuraan. Yaakaar naa depuis 2003 ñoo ngi def ziyaare bi, mosu leen cee dellu ginnaaw. Te xam nga doomu aadama dërëm, waaw, moo ngoog wax jaa ngi noonu. Maa kuntu ufakkiru yawman min al ayam an akuna, moo ngoog wax jaa ngi an akuna cheykhan bal muridan faqat. Seydi Ali Cissé mu ne musuma xalaat benn bés pour nekk sëriñ, li may xalaat rek mooy nekk taalibe. Summa qaala, mu daal di wax moom Sëriñ Ali: law ya'lamu al muriduna ma lil muridi sadiqi min al maqamat. Taalibe gu dëggu su xamoon taalibe gu dëggu lan lay am ci maqaama ci Yàlla, assaamiya maqaama yëkkatiku, la taraku talabal mashyixati, danañ bàyyi wut nekk sëriñ wala talabu maqaamal muridi assadiqi. Konoon dañuy ñaan Yàlla pour nekk taalibe gu dëggu. Fa inna maqaama al muridi sadiqi ala maqaaman min alcheikhi. Fa ndax maqaama taalibe gu dëggu moo gën a kowe sax nekk sëriñ. Wax jooju moom la sëñ bi indi noonu. Macha Allah, di ñaan Yàlla képp koo xam ne def nga ci sa dërëm, Yàlla na ko Yàlla fulandi, def ko ay milliards yi milliards ci barke alxuraan. Képp ku fi indi soxla, Yàlla na ko Yàlla faj ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu ngeen man ren, Yàlla na ngeen man déwén lu ko raw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.